فإنني أخدمه بما اصطفى، أخدمه إلى دخول الجنة، دار القرار والمنى والمنة. من ظن أنه يكون أبدا مرديه بما كخدمتي بدا. ردي عني سبته الجيلاني، عليه رضوان الذي أحلاني. مددت قبل لدى لمبرولي، مدى وناها مثلي كل ولي. مددت قبل لدى ما ينبا، مع عيوبي وكف سنبا. مدحت عند الأناس قلوى، مدعا كفاني الهدى والبلوى. مني إليه خدمة قد رسمت روضة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe, ñu ngi leen siyaare, mbokki jullit yi. Ñun waa daayira Rawdu Rayaahiin ñoo fi ñëwoon doon siyaare Serigne Mountakha, xalif général di daayira peintre Touba yi, di peintre Serigne Touba yi, ci njiitul Serigne Baye Mouhamadane Sène ak ñoom Serigne Khadim Sène ak ñoom Serigne Mourou Ndiaye Seck ak Serigne Abdou Lahad Diop. Di sant mboolem ku teewoon ci siyaar bi, ñu ngi lay sant. Di sant waa société Sanaag bu baax a baax ci yëg-yëg bi ak déplacement ak dérangement bi, ndax Ndakaaru sori na, mais yëg gu ñu yëg ak yitte ji ñu jox moo tax ñu déranger ñëw. Loolu dañ leen ci sant baax, di leen ci gërëm. Tey sant nag mboolem ku nga xamante ni suñu borom dogal na nga jàppoon ci siyaare bi, ñu ngi lay sant baax, sant waa daayira bi, leen ñaanal Sëriñ Tuubaa gën leen defal tawfeex, gën a yokk ba li yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu def ci lu kawe suñu jot ci barke Xaadimu Rasuul. Xam naa ndegam dafa naaj, dañuy tënk kàddu yi foofu rek ba yegg kër ga eggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
يرضى فالكريم ردي عني رضا ليس يريم. جسر الله المصطفى خير جزاء، كما تقبل ووحدنا انجسا. صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخاني. سني يا فتى كل يوم سعادة وبي بس الخوم. Addi Sëriñ Tuubaa.
Alayhi wal dalil amin. Mbokk yi, ginnaaw bu nu musloo ci seytaane, julli ci yonent bi sangu sang yi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal mboolem jullit yi ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Nuy am kàddu yu nuy jàllale rek ci Rawdu Rayaahin gi nga xam ne moo lëkkale mboolem peintre yi ci Touba ak bitti Touba yëpp. Ñu am bis boo xam ne dañ ko daan baaxoo amal, muy bisub ziar, di ñëw ci ki fi nekkal Sëriñ Touba, muy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Tey ji nag doon bisub ziar bi, ñu nekk fii ci résidence kër Serigne Touba, di am kàddu yoo xam ne dañ koy jàllale ngir di ko lancer appel ci mbooleem ñu nekk ci àdduna bi yëpp, ngir ñu di ko dégg. Ci njiitul Serigne Mahmadan Sène, sunu président, ci kàddoom rek la ñuy waxee. Tey ji nag ziar bi alxames la woon, léegi la ñu génn ci kër Serigne bi, jébbal nañ ko liggéey bi, mu ñaanal nu, nu dellusiwaat ci kër gi ngir waxtaane liggéey bi. Ñu ne ko baaxoo àndal nag muy waa usine Sanaak tut Dakaaru Njaay. Saat mu ne ñu bokk ak ñoom ci teewaay bu rafet boo xam ne danañ ko ànd ak seen jëwriñ, yabal fi Sëriñ Malick Badiane, Sëriñ Malick Dieng, ngir ñu ànd ak ñun liggéey bi seen kéemtalaay kàttan, ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Touba di commerçant, tàmbalee ko ci Sëriñ Fallou Diop marché Ocass, Sëriñ Sarr première garage, Sëriñ Amdi Ndiaye Daaru Xudoos, ak mbooleem Sëriñ Xaadim Gay, Sëriñ Cheikh Lay, ñoom ñëpp di suñuy collaborateurs yoo xamante ne ñu jàpp ci liggéey bi leen, ak mbooleem Moustapha Sey, ak mboolem ñoo xam ne ay commerçant lañ dëkk Touba. Bu nu limee danañ juum, waaye nag mënuñu cee ñàkk a cité ñenn ñi nga xam ne danañ jàpp liggéey bi ànd ko ak ñoom. Lépp it nag di ànd di liggéeyal Serigne Touba rek, moom moo nu ci bàyyi. Kon loolu ñu ngi mbooleem fu waay mën a nekk di peinture kat, mbaa ngay liggéey ci produit wu peinture, nga ñëw ànd ak waa Rawdu Rayaahin, ngeen ànd liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal réew mi ak nu nu ko bëggee, ak lépp luy dugg ci biir réew mi wala luy dugg ci biir Touba rek, ñu ànd ngir accompagner ko, def ko nan ko bëggee. Kon Malick, ñi ngi leen di sant bu baax, di sant Sëriñ Lamp mi nga xam ne moo nu nekkal ci sëriñ bi, di fa tax taxawaay bu sell bu rafet boo xam ne amul benn taas, lépp sëriñ bi rek ko ñor, ab yar ak i teggin ak taalibe rek ci lay dox saa su ne, ak ku mën a doon, yëmale ko ci waa daayira bi rek, waaye rawatina Rawdu Rayaahin, ndax ñoom daa mel ne ñoom la faral, waaye ñëpp la ko yemaleel. Danañu taxaw taxawaay bu am solo ba nu ziyaare, defal nu lépp lu nu war a lépp ziyaar war a am daal, dana ci taxaw kemtalaayal kàttanam, te séenuwunu dara, te mos nu koo jox dara, ngërëmul sëñ bi rek la ciy wut. Kon Sëriñ Lamp, waa daayira bi ñi ngi amel nañ cant goo xam ne am na tàmbali waaye amutub yam, waaye ñuy ñaan sunu borom taxawaay bi yàgg, nga yàgg ak Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa yàgg fi ba ñu yàgg koo jéggal liggéey bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Noo ngi tuub ci kàddu yi nag.
Dañoo bañ mu gudd rek, waaye am nañ yéene wax ci lu baree bari. Sëñ Malick, na nga xam ne waa Senac ak mboolem ñiy jaay peinture, waaye Senac nag ñooy suñ partenariat bi nga xam ne saa suñ jógee mu jóg ànd ak ñun, indi addiyaam, boole ko ci liggéey bi, ànd ay tànkam lépp ñëw ziyaare sëñ bi, jël temps am lépp defu ko tey rek. Def naa ren mooy suñu troisième édition boo xam ne mi ngi koy ànd ak ñun, te addiya ju am solo lay indi, te loolu lépp ci bëgg lu baax rek la doon. Ñun nag danoo doon nit koo xamante ne lépp lu nekk ci Serigne Touba, ku ca bàyyi sa yitte jàpp ci, bu doonte ne benn minute la, dana la téye suñu kemtalaayal kàttan. Loolu nag kàddu la goo xam ne dañ koy lancé mboolem jullit, bàyyiwuñu kenn. Kàddu yi nag kàddu suñu président rek la, Serigne Mahamadan Sène mooy suñu njaatige, mi ngi nii toog, ci kàddoom rek la ñuy wax. Fa tabarakalaa, nu ngi jégg lu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp ci turu Senac Peinture ak ci turu sunu njaatige. Waaw, moom mi nga xamante ni tey moo ñu fi yebal, man ak sama collègue Malick Sy, moom mi nga xamante ni moo yor wàllum njaayaan mi, man ma yor wàllu lépp luy peinture bâtiment. Léegi nag patron bi dafa nekkoon koo xamante ni moom, maanaam képp kuy liggéey yëngatu ci wàllu peinture rek, moom da nga ko yitteel. Ba noppi nag Yàlla dogal nag Touba doon dëkk boo xamante ni yitteel na ko lool lool lool, wax dëgg Yàlla, ci wàllum njaay ak ci wàllum dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk bu sell bi doon dëkk Serigne Touba. Donc Yàlla def nag heure bu at mu jot, wax dëgg Yàlla, mu li ngeen fiy jënd ci peinture bu dul Dakar yéen la. Donc kon dëkk bu mu nekk, bu dul wàllu tarixa, bu dul wàllu diine, commercialement rek dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am importance trop ci ñun. Léegi nag moom nag muy do baaxoo at mu jot mu yebal ñu, man ak sama collègue yi, bu ñëwee te yéen ñi nga xamante ne liggéey bi yéen a ko tàmbali, muy ñu nañ leen ci jàppale. Donc ñun daal ay ndaw yu ñu yebaloon la ne ñu at mu jot daal heure bu ñu ko mënee, incha Allah, heure bu ngeen taxawee rek ñun dinañ taxaw seen wet jàppale leen. Waaw, ñuy ñaan nag ànd bi yàgg lool lool lool.
Ñoo ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaan bu baax a baax a baax Cheikh Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare mbokki jullit yëpp it nag, di siyaare waa daayira bi nga xamante ne Yàlla dogal na man la ñu jiital ci seen kanam. Ma di leen siyaare bu baax a baax te di leen jéggulu ni ma ko daan waxee, te di leen jéggal itam, te ñaan itam ànd bi yàgg lool ci barkeb Serigne Touba. Ndax li ñuy àndee, kenn ku ci nekk mën ngaa gis sa bopp, waaye lépp da nga koo teg fële rek, doon ab taalibe rek, ñu ànd te Yàlla tax. Ànd bu Yàlla tax nag, doo xool ki man, doo xool ki mënul, da ngeen di ànd rek ngir Yàlla. Te ànd nañ te Yàlla tax. Sant naa leen ñoom ñëpp, ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir ak ñi ci biti dëkk bi. Di sant ñii nga xamante ne ñoom it fu ñu taxaw ñu taxaw fa, muy waa Senac, di usine boobu nga xamante ne mooy usine peinture bi nekk Dakar. Ñi ñu fi yebal it sant nañ leen bu baax a baax a baax, tàmbalee ko ci Serigne Lamine Dieng bi ak Serigne Malick Badiane, ñoom ak ñi ñu àndal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ne leen na ngeen xam ne daal lépp loo xamante ne ñu ngi ko yéene ci lu baax, yéen a ngi ci biir. Lépp loo xamante ne Serigne Touba mi ngi ñu koy defal, yàlla nañ ko bokk ak yéen. Di sant bu baax a baax a baax Serigne Lamp Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, taxawu nañu ci kanamu Cheikh Mountakha Mbacké, ndax képp ku lay taxawu di la woon sëñ bi, kooku bëgg na la, bëgg na lu bëggal na la lu baax, ndax gis sëñ bi moom ak yokkute la rek. Waaw, kon yàlla nañu Yàlla doolee dimbale ba fan yu gudd, wér gi yaatu lool ci barki Serigne Touba. Yàlla defal ñu xéewal, defal ñu sutura. Kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Serigne Touba. Sant naa ñëpp de, man gërëm naa ñëpp ci barkib Serigne Touba. Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam, defal ñu ci sutura, defal ñu ci tawféex ak taysiir ci barki Serigne Touba.
Yéen peinturekat yi nag moom, bu ñu déggee seen i mbir, am ngeen Pastef boo xam ne bu ñu déggee seen i mbir, lu ngeen ca taxaw des na ca taxaw. Ñun commerçant yi, bu fekkee yëg nañ, xam nañ dara, lu ñu mën dara rek ci lu ngeen ne des na ci nekk. Waaw, di sant waa Senac gi nga xam ne ñëw nañ ci teewaay, teew nañ ci day jataay bi. Yéen waa Senac moom dañ leen sant, di leen doole sant rek, ndax wax dëgg Yàlla Senac bi ñu duggee Touba ba léegi moom, ñun niñ ci yéege seen bopp mosuñu ko yéege ci benn peintre. Wax dëgg Yàlla, ñun commerçant yi niñ ci yéege seen bopp, xam naa ci ñi gën a néew doole ci commerçant yi la, waaye niñ ci yéege seen bopp xam ko, mosuñu ko yéege benn peintre. Wax dëgg Yàlla Senac moom gisaguñ ci benn jafe-jafe. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi jàpp ci liggéey bi te jàpp ne yomb na te it baax na ci bâtiment yi lool. Waaw, moom wax dëgg Yàlla bu ngeen teewee ci jataay bi mel nii, war na leen ko mën a xamal ne seen liggéey, seen peinture moom amul morom. Yéen waa peinturekat yi ñëpp nag ñu ngi leen sant baax. Lu ngeen ne daal suba ba ngoon ñu ngi ci, ndax borom jom ngeen te am ngeen Pastef, am ngeen taalibe bu baax a baax a baax. Lu ngeen ne rek ñun commerçant yi dinañ ci nekk luñ ca man bu soobee Yàlla.
Mais sëñ Malick moo ma jàllale loo ñaari kàddu rek Mooy jëm ci wàllu cant. Cant gi nag ñëpp la ko defal, rawati nag Fallou Ndiaye. Dafay wax digganteem ak moom ci maanaam yëg gum ko yëg moom Fallou Ndiaye, ñoom ñaar boole gu leen Yàlla boole. Loolu la bëgg a leeral moom itam ci kanamu nit ñi. Mu xamal ma ne ma naa ko waxal ne ko Fallou Ndiaye mii kat yëg na ne moom yëg na ko, Fallou Ndiaye it yëg na ko. Kon nee na mu ngi ñaan lépp lu muy ñaan ak lépp lu muy ñaan ci lu baax ak lépp lu mu fi jëlee, yàlla na ko bokk ak mbooloo mi, rawatina Fallou Ndiaye mi ñu ko seqal. Jërë ngeen jëf.